Dem Touba 15 000 wala 20 000. Waaye yow kon xanaa boo ñibbisee Touba naroo ndékki, naroo añ, naroo reer, nga toog sa kër bañ a dem màggali moo gën. Tabaski si boppam dañ la ne boo amul njëgu xar, tabaski wàcc na la. Màkka, boo amul njëgu dem Màkka, Màkka wàcc na la. Touba gee, boo amul li nga fa demee pour paas Touba, wàcc na la. Wala moo tax doomu aadama yi bëgg sonal seen bopp, sonal yeneen jaam ñi tamit, ngir Yàlla ak yonent bi. Touba bi jeexul ren. Année bii boo amul loo demee Touba, dëkk bi neexul, mais muñal année prochaine. Déggoo ñu ne la ku demul Touba day dee, wala ku demul Touba doo am ngërëmal sëñ bi wala ngërëmal borom bi. Afiya dimbal leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi, jàppale leen ñu tuuti nag. Nit day xalaat, nit day xalaat. Mën na wow koŋŋ ci yow, nga jékki-jékki audio nit ki ne ko: "Man de dama bëggoon nga dimbali bi foofu boo fa tanee, parce que cin bi tegul ci kër gi." Nit ki am yërmande, xam ne cin bu tegul ci kër neexul, day dal ku ne, day arrivé ku ne. Nit ki yëkkati 5000 wala 10 000 ne la tey teggal sombi wala ñankatang def si kii. Mais nga audio nit naan paasu màggal Tuuba laa bëgg, yaa ko tal, yaa ko tal. Màggal Tuuba bu ñëwee amoo paas, bul sonal kenn, toogal Tuuba. Forcé wuñu encore kenn pour mu ñëw fa, forcé wuñu kenn pour mu dem Tuuba, rawatina boo amul paas. Boo amul paas dem Tuuba wàcc na la. Man Sénégalais yi, man je comprends pas. Y a des priorités ailleurs. Bu la Yàlla dimbalee nga am li nga demee Touba, demal Touba, demal jox sëñ bi, demal jox ñi nekk sax biir Touba. Mais amoo, nga bëgg sonal sa bopp, nga bëgg sonal keneen ki ngay ñaan. Jamono neexul. Koo fi gis dafa am doom, am jarbaat, am papa, am yaay. Jamono bi ngay dem naan nit ki may ma paasu Touba, kooku dafa war a may doomam, may jarbaatam, may tantam, may bàjjanam. Yow amoo, bu ko sonal, te bul sonal tamit sa bopp ci wax ji. Après nag da ngeen di mere nit ki, waru leen mer. Am na yoo xam ne du priorité. Man mën naa gis nit ñëw ne ñaan kali, man de may ma foofu ma jënd piqûre, bu ma piqûreul ngoon mën na ma amee jafe-jafe. Loolu parce que amoo, nga dem ne xaaral ma ñaan, mais may ma ma dem Touba. Nit daf ko war a rus. May ma paasu Touba, nit moo ko war a rus. Parce que ma riirandoo, parce que dégg nga rek Touba nit ñi dañuy dem, ah, gëlëm yee ngi dem, béy yee ngi dem, ginaar yee ngi dem, nag yee ngi dem. Yooyu soos yi bëggoo soos yi romb la kese moo la fa yóbbu. Soos yi nga bëggut mu romb la. Jàppale la ñu. Adduna neexul, crise moo am ci monde bi, crise mondiale. Fu mu ne nii ku ne sa bopp nga tal. Danoo toll jamonoy sauf qui peut. Nit koo gis dafa am papam, papam yaakaar si moom, mu am yaayam, yaayam yaakaar si moom, mu am magam, magam yaakaar si moom, mu am doomam, doomam yaakaar si moom, mu am jabaram, jabaram yaakaar si moom, mu am nijaayam, nijaayam yaakaar si moom, mu am jarbaatam, jarbaat yaakaar si moom. Waaye ñooñu ñëpp yaakaar si nit ki, mu ngi diis gann si nit ki. Yow nga bëgg jóge fële, ana yow, ana man, nga bëgg sonalaat nit ki. Ah, yéen tamit génn leen su lu ngeen ne, génn leen su lu ngeen ne. Caaxaan yi ngeen nekkee, Sénégal rek la des si adduna bi. Sénégal kottu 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 la des. Amoo bëgg sonal keneen. Ku amul da ngay nangu sa borom moo la teg ne amoo, nga muñ, nga ñaan sa borom nu mu def ba may keneen mën na la may, nga bañ a décourager. Liñ lay mayee paasu Tuuba, jël ko nga dem jaay ko beñe. Waaw, siyaasal yow nga ñaan nit paasu Tuuba, nit ki yëkkati 20 000 may la. 20 000 boobu mënu nga ko dem commencé di jaay beñe wala di jaay gerte wala di jaay jën, nga ubbeeku ba di nga mën a jël sa 50 000 dem ba Touba benn jour def ko foofu ne lii maa ko def si jàkka ji. Mais buñ la mayee benn 20 000 nga paas Touba, nga dem nga ñëwaat, après nga toog doo am sax gannaaw suba loo ndékkee wala loo añee. Est-ce que loolu dafa jaroon dem Touba? Yow amoo looy wuti Touba, looy sonal sa bopp? Yéene bi àgg na. Sëñ bi foo ko màggal, màggal nga ko. Am na ku nekk Amérique bëggoon na am yéene pour dem, mais bu calculer bu jëndee billet avion aller retour lu koy dese du bëri. Day toog, bu amee yóbbalam daal di yóbbanti. Jour ji mu sangu ba set daal di jàpp ne tey bés bu màgg bi la, xaaral ma toog ma ñaanal sëñ bi. Wàcc na yokk nekk biir Touba yene yem, parce que yéene moo am solo. Yéene di nga gis nit dang-dangi takk dàllam, sol yërëm, dem ba Touba, fekk amul ngërëmal sëñ bi, parce que lim fa nekkee yëfu ñàkk fayda. Dañu te dëgg, nit jóge na fi dem ba Touba yaakaar ni moo rey gaynde gi, fekk amul ngërëmal sëñ bi, parce que lu sëñ bi santaane yépp nekku si. Bu julli jotee doo julli waxtu du fajar, Du tisbaar, du tàkkusaan, du timis, du gee. Léegi màggal jot nga ne da ngay màggali, loo fay wut? Yow kay boo bëggee màggali da ngay sax si lu sëñ bi santaane woon ak si lu sëñ bi nekkoon. Sëñ bi da doon kennal boromam, da doon julli, da doon woor, da doon def lu baax. Yow doo julli, doo woor, doo def lu baax, maa ngi dem Touba, loo fay wut? Boo doon dajeek Yàlla sax doo fa am dara. Wax ma laa nga naan da ngay dem si sëñ bi, doo fa am dara. Sénégalais nag boo ko waxee après dañ lay mere parce que bëgguñu dégg dëgg. Nit ki balaa ngay jékki-jékki naan maa ngi dem Touba, loo fay wut? Si ki ngay dem ziyaare ji wala ki ngay dem màggali, kooku est-ce que da nga ko gisoon mu croiser les bras bañ a topp borom? Kooku dafa sonnaloon boromam, sonn ci bu diine bi, moo tax borom bi may ko lii yëpp. Da doon rey boppam di jàng alxuraan, di jàng ay xasaayit, di julli, di woor, di génne sarax, di maye, di liggéey, di jaamu boromam. Sunu borom gis li mu def yëpp ci coono, ndax lan? Pour diine gi am doole. Sunu borom may ko lim ko may nii tey. Waaye yow kacapan boo xamante ni mosoo julli, mosoo woor, sarax tàngal mant mosoo ko joxe, màggal Tuubaa nga bëgg sonal nit ñi, tànqal nit ñi, màggal gi ñëw na, màggal gi ñëw na, màggal gi ñëw na. Màggal du pour yow, màggal du pour yow. Ante dëgg sénégalais nag boo waxee day am ñu mer, mais xam ngeen Kaliphone moom lijjantiwul yooyu. Kuy mer ak kuy bég la yemale. Yàlla rek a tax ñuy wax Yàlla. Donc ñu gën a góorgóorluwaat, ñu xam màggal bi lu ko yëkkati. Di dem màggal ba di xeesal ba rocceeku, amoo màggal, jarul sax ngay dem. Di dem màggal ba pour di dem di defante ji, jarul ngay dem, amoo màggal. Di dem di màggal di tegle 50 000 yére di wonewu, jarul dem màggal. Màggal bi kii tax mu ñuy màggal, kooku dafa dëddu woon àdduna. Luy or ak jamaa munoon na ko am, mais fële la ko teg. Ah, yéen tamit dem leen ngeen xool YouTube Serigne Saliou Mbacke, ki nga xam ne mooy doom ci maam borom Touba Mbacke. Amul lu mu ñàkkoon ci kaw suuf. Kan moo ko mës a gis rek mu takk montre? Montre kese pour xool heure du ko takk. Te pourtant ay milliards la yoroon, mais ci piliwaanam lay toog, sol sabandooram, téye ay xasaayidam, téye alxuraanam. Bu doon defante, kooku waroon gën a mën a defante, mais talu ko. Mais da ngay gis tey ñoo xam ne seen maam bokkuñu ci Bàmba ji, seen maamaati maam bokkuñu ci Bàmba bi, dem pour tey màggal ga rek defaat ko folklore. Waaw, màggal gi tey kii andi na 10 yére, 10 yére, première attaque de non. Man du ma ne gars yi nekk Touba amuñu fulla de, du ma ko wax de, mais dafa des de. Barki rasulillahi, ay gourdin la ñu waroon a yot. Ku nu seen sa oto di ñëw nga nar fa première attaque, deuxième attaque, troisième attaque, ñu ne la sa attaque sa xaj. Ñun fii dañuy jëmmal bés bi, xasaayit lañ fiy jàng, naan sunu ay café, nekk si leneen. Ñëw fi fii du mariage, du défilé de mode, parce que fu mu ne nii màggal bi ñu ngi seetaan loo xamante ni 2 ans, 3 ans, 4 ans si ginnaaw kenn dootul wax waxu màggal. Ah, sincèrement parler, parce que folklore bi moo bëri, folklore bi, folklore bi. Sénégalais lu mu dugg mu ëpp. Billahi wallahi wa taala, sénégalais lu mu dugg mu ëpp. Sénégalais lu mu dugg mu ëpp. Màggal gee ngi ñëw, man de xoola tailleur bi ñawal na ma 15 yére. Pour lan? Mais ñawal sa benn yére, sa ñaar li nga am, yeneen 10 yére bi def ko lekk, def ko naan, dem may ko. Am na ay daara yoo xamante ni ñu ngi biir Touba, xale yi di jàng alxuraan, di jàng xasaayit. Buñ fa toogee souvent bu tawee day inondé, mais xaalis boobu jox leen ko ñu mën koo zeng bu baax wala ñu jug si sàkket yi. Dañu wante dëgg, mais puukare gis leen ma, doo si am Yàlla, doo si am yonenti. Sama or yi, sama jamaa yi laay takk si màggal bi. Ku la takkaloo or, ku la takkaloo jamaa, nekkunu si carnaval, demunu carnaval. Encore une fois, màggal Tuuba du carnaval. Màggal Tuuba sëñ bi la ñuy màggal. Lan moo tax ñu koy màggal? Ndax bësam ba sangu ba set wit, bul ànd ak benn sobe, jàpp, julli si jàkk jeeg si jumaa ji, ñëw wéetal sa borom, ñaanal sëñ bi, ñaanalaale sa bopp. Waaye boo demee am na ñoo xam ne ñu ngi waajal jënd ay cheveux. Cheveux lu muy wut Tuuba? Am na ñuy waajal ay poosé. Sama onglerie bi Bu màggal bi desee suba nga ñëw nga defal ma ay ongle. Mais waaye jóg leen si li ngeen ne, génn leen si lu ngeen ne. Caaxaan bi bëri na Sénégal, barki rasulillahi, billahi wallahi wa taala, caaxaan bi bëri na Sénégal. Da ngay gis naan màggal laa jëm, ana kii di tatouage, wool ma mbay tatouage, mbay tatouage, bul fàtte de, bu màggal gi desee benn fan ñëwal defal ma sama tatouage bi. Foo jëm? Foo jëm? Di ñëw di buruxlu, di xëccoog ñi nga xamante ni ay taalibe la ñu ñëw war a ñëw. Mais respecté leen nit ñi, jox leen nit ñi cër. Te boo ko waxee ñu ne la c'est parce que amoo, c'est parce que da nga soxor, c'est parce que kii dafa am. C'est xam nga sénégalais ba yëwmal xiyaam da ngay gis doomu ñi nga xamante ni doomu sombi yeeg doomu kénkeliba yi, ñoom ñooy toog rek di protéger yenn nit ñi nga xamante ni ñëpp dañ leen waroon a wax dëgg. Mais boo ñëwee fi di wax dëgg, doomu kénkeliba yeeg doomu sombi yi ak doomu mbaxalu saalum yi, ngeen baal ma, ñoom ñooy ñëw fii dafa soxor. Kaliphone xol bu ñuul la yor aka bon. Lu kinne jënd ay or, loolu day dagg xol bi. Lu tafaa jënd ay jama, loolu day dagg xol bi, parce que moom amul sax përëm. Te pourtant on vous dit la vérité. Yàlla moo bëgg dëgg. Dëgg da nga koy dégg nga xam ne lii dëgg la. Ku nekk si caaxaan, génnal si caaxaan. Ku nekk si caaxaan, génnal si caaxaan. Maam borom Tuubaa foolul, foowluwul. Ku nekk si foo moom gërëmu la, santu la, topp la si foo, woowul kenn ci foo. Maam borom Tuubaa bu tomboon, bu toppoon foo, màggalam gi doon ñetti nit. Foowul, foowul. Dafa kenn loon boromam. Mu ne kenn moo am, mooy Yàlla sunu borom. Kenn la yónni, mooy moom gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam. Fu yonent bi tegoon ni tànkam, noonu laay def teg fa samay tànk. Si la nekk. Ñu war a fier ci loolu. Chaque at ñu war yëkkatiwaat alxuraan, yëkkatiwaat xasida yi. Mais léegi folklore bi muur na xasida yi, folklore bi muur na alxuraan bi. Boo duggee si site internet bi jour màggal, doo gis ñu woon la xasaayit kat yi. Boo bëggee gis xasaayit kat rek, foog nga jàpp Touba TV. Billahi, jour màggal, ku bëgg a gis xasaayit kat, Touba TV ngay jàpp. Mais ku jàpp yeneen site yi nekk si YouTube bi, première attaque ey, xoolal deuxième attaque bi, laa ilaha illallah, taj na jàng yi, woo pop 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 pop, Kumba Njaay wàcce na jàng yi, baatare na fa ngistal caaxaan yooyu. Ñun nekkuñ ci yooyu, nekkuñ ci yooyu. Diine du pour fo. Folklore bi dafa ëpp. Diine àndut ak folklore. Diine dafa strict, diine dafa sévère, diine dafa dëggu. Lépp luy caaxaan, lépp luy foo, lépp luy rëmtëmbitam, lépp luy yaa astu géy, lépp luy ñàkk fayda, fële ca xaj. Te yii ngeen di nekk nii si TikTok beeg si YouTube bi, yooyu yëpp ay caaxaan la. Heureusement du ma mbàkke mbàkke, mais bu ma doon mbàkke mbàkke, barki rasulillahi, buntu daaru minaam laay taxaw ak samay taalibi yori seeni gourdin. Ku nu seen nga ñëw sa 4-4, ñu naan première attaque ko andeeg deuxième attaque, dinaa ko ne attaque ji ko sa kër baay, sa maam ba suñuy maam di dem di xeexi, sa maam fii la ko fekkoon, mais xeexul. Boo amee tey looy wone sa doole, demal wone ko sa kër baay, mais pas fii. Fii dañoo yëkkati diine, diine la ñuy yëkkati, l'islam moo am ndam. Mais da ngay gis sunu mbokku catholique yi léegi dañuy ree. Da ngay gis yeneen nit ñi naan c'est ça le magal, c'est ça, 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 c'est ça, danser, sauter, manger. Lan la fa nit ñi di am? Doo fa dégg Yàlla nee na, doo fa dégg yonent bi nee na. Takk naa or bi, xaar, tekkil ma, tekkil ma or bi. Yeneen nit ñi dem ba jigéen sax day toog, ponkalub góor ñëw yenu ko teg ko fii, naa way affaire bi yow la, affaire bi yow la. Caméra yi di ko jël, kenn du wax ndax weccet. Kenn, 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 kenn du wax ndax weccet. Góor warul toog di tingoom jigéen, xanaa sa jëkkër, mais sa garde corps amul droit bi, sa suq amul droit bi, mais dañ koy def te kenn du wax. Woo ay influenceur, xaw ma lan, ku si nekk téye téléphone, waaw waaw, 15 mbana la toj, waaw waaw, greffage bi ba si suuf Inde la jóge, waaw waaw, or yi diw moo ko ko jaay, waaw waaw, dàll yi kër Mor Mati la jóge, waaw waaw, peinture kër gi, waaw waaw. Mais pour quelle fin?
Ana màggal gi? Ana màggal gi? On vous parle de màggal, respecté leen màggal gi, jox cër ñii nga xamante ni seen maamaati maam moo sonnoon ba lii am. Sëñ Muntaxa Mbàkke wootewul lii, ñi ko jege wootewuñu lii. Boo demee jours yi kër sëñ Muntaxa, ay milliards la yor, mais doo ko gis sax mu takk montre. Day ñëw sol lu muy sol, ñëw ñu jàng ay xasaayit, ñu lekk, ñu julli, ñu pare, ñu tëddi. Te pourtant bu ko neexoon takk ay gëld, ay ngandi seen, ay jamaa, def nii ñu ne maamam la, mais defu ko parce que bokk si yooyu ay caaxaan la. Kon génn leen si ngeen ne loolu, yemale leen ko Dakaaru Njaay jal Jóob dox daje bi. Mais fee titre foncier jàmbur la, dafa am maamu jàmbur yi fa sonn. Xeex leen loolu mu dëñ, xeex leen loolu mu dëñ. Sénégal nanu bàyyi bay bayal bi, ragal moo fi amut fii. Dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Soxorewuñu kenn, añaanewuñu kenn. Ku am milliard, sunu borom moo la ko wërsëgale. Si say milliard boo si mënee dimbali néew di doole yi, def ko te Yàlla tax, parce que àdduna du kër. Nga xam looy fekki ëllëg sa biir bàmmeel, te da nga doon dimbali ñi amut, da nga doon dimbali taalibe yi, da nga doon dimbali borom ordonnance yi. Mais nit ñi léegi yàqamti nañu rek màggal Tuuba wala gàmm. Ñoom daal léegi mbir mi daal seen puukare yi daal léegi màggal gi, gàmm gi yàq nañu màggal, yàq nañu gàmm. Kenn mënatul gis rythme màggal. Nga dégg toog ñu ne xasaayit, o diw daanu na leer. Da ngay gis yambar yoo xam ne dañuy jóge fële di mbëkk ay potu lampa. Yooyu yëpp ay tappale la, yooyu yëpp ay ñàkk fayda la. Sëñ Muntaxa Mbàkke moo gën a bëgg xasaayit si kaw suuf. Mësul toog ñuy jàng xasaayit ba mu mbëkk ventilateur wala leneen. Yëfu caaxaan kese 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 la Sénégalais nekkee. Barke alxuraan, billahi billahi wallahi wa taala. Da ngay gis nit gis miir, bàyyi miir bi, du mbëkk miir bi, ñëw si weñ bi naan nii nii nii, ñu koy filmer di ko dugal ci TikTok bi. Loolu du diine, loolu du diine. Doomu aadama bu ñu jàngee xasaayit ba sa yaram tàng, wala ñu jàng alxuraan ba sa yaram tàng, tuural xéwal, jooyal. Lan moo tax nga jooy? Sa xel dafa dem ci borom bi, nga tuub. Waaye caaxaan, jékki-jékki ana poto yi, ana jàngkat bi, ana kii, nit ñi taxaw di ko filmer, après dugal ko ci TikTok, ñu def ko challenge quoi, challenge tappale kese la. Billaay, bu ma doon sëñ bi, damay joxe ndiggal kuñ fi gis muy daanu, nañ la dóor ba nga tëdd. Caaxaan la, daanu yi caaxaan, daanu yëpp caaxaan la, daanu yëpp caaxaan la. Parce que bu ñu ne allahu akbar, commencé jël sa dedet, doo gis ku daanu. Jékki-jékki bu ñuy jàng xase, doo gis ku daanu. Jékki-jékki rek ñu bëgg def buzz, jàpp ay poto di mbëkk, te ay junni miir ñoo la wër, doo mbëkk miir, parce que xam nga ni miir bi boo koy mbëkk sax sa R4 bi di toj, sapeur pompier direct. Ay fer yi nga xam ne da ngay dóor muy bon, da ngay delluwaat. Génn leen ci caaxaan yi, bu leen yàq diine gi. Nit ñi dañuy gis lii naan c'est quel, xam nga, parce que image yi day wër ci àdduna, image yi day wër ci àdduna. Da ngay gis après yenn nit gis ko fii France wala Amérique naan c'est quelle religion ça, c'est quelle religion? Wax nañu dëgg, diine l'islam tilimul, saltewul. Affaire yu ñàkk fayda yooyu xejul si l'islam. L'islam dafa civilisé, te loolu yëfu dof la. Nit da ngay bëgg sa bopp. Booy demee màggal, solal lu rafet, sañce, toog. Bu ñuy jàng xasida, nga jàng ni say morom. Boo amee loo joxe, nga yëkkati nga joxe. Li ñuy wéy bu neexee, nga cooy tuur xewal, jël sa musuwaar fomp, nga dem nga julli. Mais ñu bëri, ma ne la, sangu duñu sangu, jàpp mënuñu jàpp, julli waxi noppi. Jékki-jékki xëcc baas yi teg fii, xëcc weñi. Ku ko def dañ la war a duma. Billahi, du diine, parce que image yi day def tour du monde. Tubaab yi jékki-jékki naan c'est quelle religion? Ñu saboté sunu diine, te sunu diine moo gën ci diine yi. Waruñu gis ay nit di ñu di tuutil sunu diine ki. Mais kenn ñemewut wax. Boo waxee ñu ne way da ngaa soxor, yow bëggoo sëñ bi, yow moom sa xol bu bon bi moom, yow affaire sëñ bi. Te ki lay naan bëggul sëñ bi, Dukure la sant, Dukure. Mu gën la bëgg yow sëñ bi sant Mbàkke, yow nga sant Sàll, moom mu sant Dukure. Mu bëgg la wax moom mi sant Dukure moo la gën a bëgg Mbàkke, di def boppam sax Mbàkke Mbàkke la, di la écarter yow quoi.
Sénégal caaxaan quoi, moo tax kenn ñemewut wax kenn. Mais il y a des choses qui se passent ci sunu Sénégal bi inacceptable. Kenn musul gis, kenn, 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 kenn. Ba si sëñ yi fi jaar yëpp di xalif généraux yi, ñu jàng xasida ba benn xalif généraux jóg mbëkk amut. Xolam mun na tooy, ñu ne oh, sëñ bi, sëñ bi tur na xéwal, parce que li ñuy jàng day dugg si xol. Parce que li ñuy jàng du affaire sauvage, du affaire mbaam ba ngay mën a jóg di mbëkk ay miir rek, di mbëkk ay pot sambur rek, di jël ay bant di dóor rek yu kenn xamut. Dañuy jàng diine, dañuy jàng xasaay, dañuy jàng lu neex. Da nga ko war a bég sa biir xol, di sentir lu neex. Nga jël sa xaalis nga joxe, nga war a jël ndox nga naan, nga ne alhamdulilah, li ñuy jàng dugg na ci xol. Mais naafeq yi, seytaane, wis leen ko ndox, téye leen ko, wis leen ko ndox, gars yi filmer ko rek, après mu toogaat. Ñàkk jom, ñàkk fayda. Bu leen ñu yàpplu, bu leen yàq diine bi, bu leen tilimal l'islam. Folklore bi bëri na, caaxaan bi bëri na. Yenn musiba yi ngay gis Sénégal léegi, yooyu yëpp loolu la. Ñàkk fayda bi ñuy def si diine bi, ci yoo xamante ni amul bopp, amul genn. Avancé loolu ñu quoi, mënuñoo jëmale kanam, mënuñoo jëmale kanam. Lu ne ngay gis léegi, ku jóg Sénégal day woote, kii sol léegi yére marron gris, kii sol noir bleu, kii sol jaune vert, kii léegi daal Sénégal ku jóg woote, ku jóg woote. Non mais man Sénégal, man teemaa woote. Lu ne ngay gis léegi, lu ne ngay gis ci diine bi Sénégal léegi, respecté tunu diine. Ku jóg woote, ñii sol njaxasi vert blanc, ñii sol noir gris, ñii sol vert jaune rouge, ñii yore ay gëlëm, ñii yore ay tout blanc, ñii mais comme l'islam bi du benn, ku ne ngi woote. Fu ñu jëm? Du lii la mag ñi woote woon. Mag ñi lu ñu woote woon mooy bëgg Yàlla. Mag ñi lu ñu woote woon mooy sopp nabi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg yonent bi. Mag ñi lu ñu woote woon mooy bëgg diine. Mais léegi caaxaan kese la ñuy topp, caaxaan, puukare yu ñàkk fayda, ay fecc ak ana diine ak fecc. Diine àndul ak fecc. Mais léegi da ngay gis ay nit taxaw naan way sëñ bi la ñuy sant. Sëñ bi ngay sant, jëlal alxuraan jàng. Sëñ bi ngay sant, jëlal xasiday jàng. Sëñ bi ngay sant, jàngalal nit ñi lan mooy àdduna, waxtaan ak ñoom. Mais sant sëriñ bi, jële ji ay mbalax, rëjëjëjëjëj taj temps, rëjëjëjëjëj taj temps, ci jigéen ci jigéen ci jigéen taj temps. Loolu ban diine la? Du diine. Sëñ bi musu ko def. Amul kuy génne archive YouTube gis am na penc bu mës a am, ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall toogoon na fa, lu mel ni amoon na fa. Amul ku koy génne si kaw suuf, barke alxuraan. Amul kuy génnee archive vidéo ñu jékki-jékki naan ranjanjanjanjanjañ am na ku toogoon si maam borom Touba la jokk direct. Amul. Ay nit yu sant Gomis, ñee sant Dukure, ñii sant Fay, ñooy ñëw daal def coalition, bëgg ñëw tilimal. Boo waxee ñu naan waa sëñ bi la ñuy liggéeyal, sëñ bi la ñuy xeexal. Xeexaloo sëñ bi, da ngay tilimal, da ngay tilimal sëñ bi. Da ngay am noo xamante ni nu mu doon xeexale diine, noonu ngay xeexale diine. Sol lu set wit, kenn du leen. Ñu ne lii ban diine la? Ñu ne diine l'islam mooy diine bu gën a set, bu gën a sell. Xoolal yére yi mu sol, xoolal yére yi mu sol. Mais dof yoo xamante ni ay yére yi xotteeku fii, ay non, laisse tomber. Dinaa jël quelques personnes nag ñu intervenir tuuti si li ma doon wax, après ma jàll si leneen. Waaw, samay dëgg a ngi ni. Ku mer sa problème la, ku mer sa problème la. Li may wax nii, maam borom Touba daf si kontaan, maam Alaaji Malik daf si kontaan, Yàlla daf si kontaan, yonent daf si kontaan. Keneen ku si mer sa problème la. Xooluma pour nga bëgg, parce que santoo Mbàkke, doo sëtu sëñ bi, doo xalif bi, doo bëkku néegu sëñ bi, maak yoo yem. Da ngaa rëy làmmiñ di wax rek, di naan Bamba ji, Bamba ji. Man ma toog jàpp sama njàmbur, te Bamba ji bu jotee mën naa génnee sama dara dugal ne si Bamba ji, fekk du ma toog fi sax di ko wax.